Benn affaire daal laa bëgg ngeen xam ko, yéen ñi may seetaan ak yow Serigne Ndour, Souley, Baye Gueye ak waa kër Modou Lo yi. Mooy ku leen wax.
Waaw.
Ku leen wax ne leen, ku leen wax ne leen dañ leen a sóoraale wala dañ leen a ragal, barke alxuraanu karim, dañ leen di jox crème glace ci gémmiñ.
Waa léegi. Lu tax ngeen léegi may ma tuuti Serigne Diouf, lan moo tax ngeen am comportement boo xamante ni maanaam dafa uteeg bi ngeen amoon ci Balla Gaye?
Ah.
Lan moo tax maanaam yéen ngeen ñëw di raay di ragal waa kër ñoom Modou Lo seen ginnaaw, loo wax ñu ne Yàlla baax na, c'est un très grand champion.
Non, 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 xoolal.
Waaw.
Waa kër kii Modou Lo kenn ragulu ko ginnaaw. Xam nga man Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Man j'ai toujours été constant et cohérent man sama ay propos à travers Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Sama wax yëpp dama la doon wax jiital na la, c'est un très grand champion. Ba pare maanaam fekkuma mbër boo xamante ni dafa tegale six défaites ba pare may lëre gars yi na leen champion la. Demeewul noonu. Modou Lo champion la, boo waxee leneen lu dul Modou Lo champion la, mais ñi lay déglu sax dañ lay xeeb.
Waaw.
Mais n'empêche, ah man boog mbër yi ma mos a xam yëpp, man musuma gis nit bu jël avance mbër pour daanu. Mais ñun jëluñu Modou Lo pour ñëw pour après xam nga moom mu bëri bu la neexee xeex bi.
Man affaire bi c'est bizarre, c'est bizarre.
Yaa ngi comprendre?
Ça va.
Mais par contre contre Balla Gaye beneen làmb la woon. Maanaam parce que
Lan mooy différence?
Bu weesu bii.
non si parce que non, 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 c'est que enjeu yi bokkul, réalité yi bokkul. Contre Balla Gaye dañ ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, waa kër Balla Gaye taal bomb yi. Xam nga li ma la wax ji commencé.
Waaw.
Ah léeg-léegi Serigne Ndiour génn fii ci live bi daal di cokkaas ko baax.
Père Dugul jël ay engagement.
Yaa ngi comprendre? Waaw, après wax ji bari quoi.
Waaw.
Léegi nag
Mais tamit mais ça moom sax sans loolu moom événement am coow la quoi, moom it Balla Gaye événement am coow la.
bataille médiatique. Merci. Léegi nag après bataille médiatique boobu amoon ci diggante bi su lay munul bokk ak Boy Niang Modou Lo, parce que xam nga boo xoolee aussi ci camp Modou Lo, les pros laa wax de, waxuma nag ñi nga xamante ni dañuy génn nii di wax nii de.
Waaw.
Fans club, yeah.
Voilà, ñi nga xamante ni dañuy jege Modou Lo, nga xamante ni tey boo doon jam Modou Lo, soo leen diiree ñoom, boo leen jamee jam Modou Lo, mais déggoo aussi ñooñu.
Duñu wax.
Hey, wax nañ de, wax nañ tey de.
Non, lu ñu wax?
Maa ko seetaan ci Fadam, barki alxuraan, ñoom ñëpp.
Mais Boy Niang ñibbisi na ah, Boy Niang Boy Niang Boy Niang ñibbisi na ah, Boy Niang ñibbisi na.
Fadam ne ko Tapha Kandji nee na leen lii, Fadam ne leen Tapha Kandji moo wax lii, booy attaqué la.
C'est que Fadam nag,
Man xam nga la moo métti.
Papis Papis
Xam nga
c'est que
la, Papis la.
man la moo gën a métti ci laay bu Fadam.
Serigne Ndiaye.
Fadam mënul liir ba pare mën ah napp la ci lecture te moom mënul liir.
Cees la leen jëlee. Mu ne Tapha Kandji moo wax lii, barki yàlla. Fadam mu xala.
Non,
Xam nga man dama waxantu, maa ko seetaan.
non, man kay gis naa lien bi mais seetaanu ma.
Yaa ngi sa téléphone, bu la neex nga dugg ci Fadam léegi dugg.
Tafa, Boy Niang ñibbisi na wala?
Ñu bisi na fan?
Ñoom ñoo ko wax.
Ah, gars yi nee daa demoon Gambie de, waa kër Modou Lo yi nee nañ daa dem Gambie.
Voilà, ñoom ñoo ko wax. Booy nee nañ Boy Ndiaye ma ngi Gàmbi, booy ñoo ko wax. Barki yàlla, booy boobu.
Kan mu ngi Gambie?
Boy Niang de, barke alxuraanu karim, ba sànq rek ñu ngi déggante. Gars yi, ah gars yi la daloon waa kër Balla Gaye,
Mais waxuñu ni ngi déggante de, waxuñu ne ay déggante de.
Yow foo ko déggee? Yaa ngi koy dégg Sénégal wala yaa ngi koy dégg Gambie?
la daloon waa kër Balla Gaye laay dal mu dal leen de. Gars yi di leen jox ay fausse information, naan leen Boy Niang loxo ba daa yëngatuwaat ak dafa gaañu ci baaraam ak loolu laay bañ. Gars yi waa Parcelles yi loolu dal leen.
Ah.
Boy Niang ku koy diir, ku koy jam diir ko Pikine.
Ah, nekkul Gambie, mu ngi Pikine.
Non mais non, ban Gambie?
Te yow Tafa, yow Tafa, Boy Niang bu demoon Gambie di ñu ko wax.
Mais yow di nga toog ba combat des heure bii ngay tërërëri di dem ay Gambie ak yooyu, foo jëm?
Ah.
Foo jëm ay Gambie ak ay yooyu, foo jëm? Ah gars yi nañ bàyyi yooyu.
Non.
Xoolal
Gàmbi moom da ngeen fay dem nag, Gàmbi moom.
Man mii di wax ak yow, man mii danga may gis ne des fois ma toog ba ci yàgg ne càpp ñu jox ma information ba, mais xam nga yooyu du làmb ji.
Mais am naa question de, am naa question la Tafa, man c'est-à-dire mënu ma comprendre seen combat ak Balla Gaye numéro.
Eh Tapha Kandji émission baa ngi nii, xoola xoola, mu ngi nii. Fadam mu ngi nii.
Non de, boo duggee YouTube rek di nga ko gis ci Fadam.
Mu ngi nii.
Non, lii dinaa ko seetaan léegi su ma pare.
Fadam ne ko Tapha Kandji moo wax lii.
Mënuma comprendre, mënuma comprendre.
Non, Fadam moom bu bàyyiwul loolu.
Non, ma Fadam, man li ma ci métti mooy boo waxee mu ne la damaa bëgg coow ba pare su ko nit attaqué fii lay ñëw taal live am mais la yërëm tëlu.
Ba pare ne ko ah la ilaha illallah.
Non
Léegi su lay ñëwal sa question.
Fadam ay bët.
Seen combat bo Balla Gaye numéro 2
Naan la barki sëñ Babacar Si bàyyi naa la ak yàlla.
Ah
li muy am solo, seen combat ak Balla Gaye numéro 2 ak fi mu leen mënoon di toll di toll di toll di toll, fi leen combat bii ngeen jëm mën a yóbbu, combat bii ngeen weesu mënu leen faa yóbbu. Parce que combat bii ngeen bëre dëgg la moo leen tax ngeen bëre titre roi des arènes, mais tey jii combat bii ngeen jëm Pour man moo ëpp solo ci seen carrière. Su ma juumee nga jubbanti ma.
Waa léegi nit ñi ban taxawaay lañ bëggoon ñu am ko?
Non mais maanaam yéen dafa mel ni man xaw ma da ngeen koo xaw a jël à la légère Tapha Kandji maanaam.
Waaye macha allah Boy Niang. Ci chroniqueur yi nga xamante ni dañuy wax ci làmb. Wala gars yi di analyser comme ci Instagram bi léegi yi xew nii live bi. Barke alxuraanu karim kenn xamu ko ci. Barke sëñ moo tax léeg-léegi saa bu ñëwee ci yenn bés yi, bu daanee mbër nit ñi dañ koy def exploit, parce que Boy Niang contre Balla Gaye kenn sañuloon parier que ne bu ñu jaxasoo ci bëree def dindi Boy Niang mën na am chance. Te pourtant ci anam boobu la daanee Balla Gaye. Des fois aussi damay dégg nit ñi di wax ay Modou Lo bu attentiste, ay Boy Niang lii. Mais saay c'est que mënuma
Ibrahima Sam daa mel sa réseau bi baaxul de.
dugg ci sa wax trop trop trop, parce que su ma ci duggee am na ci loo xamante ni peut-être boo dee boroom xel di ma seetaan te faral Modou Lo mën na am tuuti loo ci décodé. Comprendre nga? Mais Modou Lo bu attentiste, Modou Lo boo xamante ni day dox ñëw, Modou Lo bu taxaw.
Waaw.
Anyway, amul problème. Ñun daal le 1er janvier incha allahu rabbi na ñaari mbër yëpp ñëw ñu nekk ci jàmm rek. Nekk ci jàmm rek.
Non non Tafa li ngay wax nii neex na trop.
Arbitre sifflé.
Xam nga am na loo xamante ne lu waaye xam-xam Demba gën laa xam boppam.
Lu ma gëm, lu ma gëm, lu kaa wax la dara nag.
Déglu rek.
Maanaam pour ma
Yéen li ngeen mën a xam, yéen li ngeen mën a xam ci Boy Niang.
maanaam pour ma tempérer débat bi nag.
Waaw.
Mooy lu ma wax lu ma gëm la ba pare te maa ngi ànd ak sama xel, kenn du ma wax loolu lu ma bëgg to wax.
Non Tafa, kenn dafa la wax loo fii loo bëggul wax.
Maa ngi ànd
Waaw.
Dañuy waxtaan rek.
gàllaa jàppaguma ba tey, gàllaa jàppaguma.
Loo bëgg? Non, jàppaguñ la ba léegi quoi, jàppaguñ la.
Non dañuy waxtaan rek. Non Tafa dañ nekk di waxtaan nag, bu yàgg waxtaan.
Mais gis nga làmb c'est de l'intelligence en mouvement. Sëriñ Modou Lo combat bii mu mujj a jógee, sa waay bëri nañu ànd ak Modou Lo ñoo xam ne gëmuñu woon ne Ama Baldé dina dox ci kaw Modou, Modou arrière. Loolu xam nga Serigne ñi ko gëmoon bëriwul.
Bëriwul.
Mais nag experts yi Serigne borom bopp yi xamoon nañ ne Modou pour mu am dara ci combat bi il faut mu teg orgueil bi de côté nangoo reculer. Modou Lo boo gisee à chaque fois comme ni ko gars yi di waxee Balla Gaye dafa indil problème, mooy orgueil bi muy bëreel, orgueil bi muy bëree bu koy indi ak Balla Gaye, maanaam te Balla Gaye di ko sëf loo xamante ni Modou Lo du ko sañ a bañ, parce que damay faral di wax benn affaire, looy bañ ku la ëpp doole tegulu ko.
Wax na ko démb ne moom dafa réer dellu ginnaaw.
Voilà, mais Modou Lo mais après
Ñu laaj ko moo kii bi mu ne non loolu.
mais bi muy bëree ak Ama, waaw, mais bi muy bëree ak Ama
Nee na reculé wul, nee reculé wul, nee na boobu dafa teg un pas deux taxaw.
Mais Tafa.
moo kan
Mu ne moom Ama teg un pas deux taxaw quoi. Ba pare
moo ak Ama. Serigne dégguñ la bu baax.
dafa ne bi Ama di ñëw dafa dagg léewtoo bi taxaw fi Ama nekkoon.
Yow dafa xaj micro
Yow man ngaa bëre, Baye Gueye mii xam na bëre, xam nañ bëre. Bi arbitre sifflé Ama dafa dox ci kawam, dafa arrière.
Waaw, daa dox ci kaw, waaw.
Waaw, dafa arrière. Mais loolu du daw, mais repli de combat la.
Waaw, dafa Mais dama ne dagg léewtoo bi dem fi Ama taxawoon, sa seetlu nga action boobu mu def mooy fi Ama doon départ di ñëw, moom dafa dagg léewtoo bi demee foofu noonu.
Waaw, xam nga, mais nag léeg-léeg gars yi aussi c'est que xam nga ñun sénégalais ñoo bindoo noonu. Léeg-léegi Serigne Ndiour ak Baye Gueye ñoom li leen di arrangé mooy Tapha Kandji bu toog ak ñi may seetaan nii, mooy Tapha Kandji bu toog rek tey daal di yulleeku nag de A à Z ci li war a xew le premier janvier.
non mais non ñun xam nañu loolu doo ko def non.
Mais xam nga Boy Niang,
Mais tamit Tapha Kandji yéen contre Balla bi premier jugu Balla fekku leen ci aksam ngeen déplacé wu demee latéral.
non si, parce que Balla Gaye numéro 2,
Serigne Diouf, Serigne Diouf.
Waaw.
Balla Gaye su fekkente ne day bëree ak yow ci boo amee lecture, xanaa xamoo dinaa la wax tey benn affaire. Gis nga Balla Gaye, Serigne, bépp mbër bu Balla Gaye di gëdd di ñëw di la fekk ci axe bi mu la gëddee, mbër mu koy def ci Sénégal moo la mën, ku mu fa fekk moo la mën, loolu forum la.
Waaw.
Tafa.
Léegi nag làmb soo dee bëree ak adversaire, man je me dis
Yéen combat bi dañ see commencé woon ñett, maanaam bu Balla bañee bëre li ngeen war a def ak bu leen Balla jël see ak bu ngeen dajee, ñett yoon ngeen indoon ci combat bi.
merci beaucoup. Xanaa xamoo ne maanaam xanaa xamoo ne am na option boo xamante ni Serigne, léeg-léeg ma dégg sax yenn gars yi ne maanaam Balla Gaye su taxawoon làmb ji day niil. Barke alxuraanu karim.
Non, Balla mënu sax taxaw, mënu sax taxaw.
Barke alxuraanu karim, deuxième option bi Boy Niang jëloon Baye Gueye, Balla Gaye bu taxawoon 2 minutes 3 minutes, barke Mouhamed booy bi tax ci kaw.
Non. Non, dama lay wax.
Xaw ma nag day dem daanu, xaw ma day dem daan ko.
Non.
Waaw.
Non, dama lay wax, gis nga tey Tapha
Waaw, léegi kay ñëw loolu garaaw. Léegi yéen la première bu Modou Lo taxawee naan bëriwul, léegi yéen tàkk ci kaw.
Non, Tapha. Non, dama lay wax, gis nga. Boy Niang contre Sa Thiès.
Man daal li ma neex ci làmb li ma neex ci làmb ji.
Xaara, xaara, xaara.
Contre Sa Thiès.
Li ma neex ci làmb ji. Baye Gueye,
Waaw.
Sa Thiès tàkkee.
Baye Gueye, xaaral ma ñëw. Léegi-léegi damay dégg gars yi naan yee pied gauche, pied gauche, pied droite. Déglul ma wax la. Guy gi pied gauche la teg, dañ koo daan. Garga Mbossé pied gauche la teg, dañ koo daan. Sa Thiès pied gauche la teg, dañ koo daan. Balla Gaye le lion de Guédiawaye pied gauche la teg, dañ koo daan. Bëre nañu ak mbër mu xaar daan ko.
Waaw, ma sàmm yow dugal naa la, ñëwul, xamul tax.
Bëre nañu ak mbër ñu dajeek moom daan ko. Bëre nañu ak mbër dem jëli ko daan ko.
Waaw.
Ñun amul problème ci yi gars yi di wax ay pied gauche ak ay karang-karang.
Léegi non dafa Tafa.
Mais
Dama doon wax su lay balaa ngay poser question, dama ne Modou Lo ak respect bi ma ko jox yëpp ak li mu def ci làmb.
Waaw.
Gars yi nañuy xam ne tamit mbër la moo xam ne daan na daanu.
Loolu am na.
Kese jàllal, ñëwal.
Te ñaari mbër rek ko daan na.
Dama laa posé
Waaw, waaye daanu na rek.
Dama laa posé sànq question te balaa nga si tontu far ma jot appel dégg génn, xaw ma ndax tontu nga ci. Damay la sa combat ak Balla lu mu am importance, combat bii nga jëm moo ko ëpp importance fuuf ci sa carrière.
Lan la?
Donc kon Boy Niang lu mu indi ci combat bi rek, maanaam da ko war a multiplier pour ñëw ak moom ci combat bi. Ma lay laaj, waaw, non, ci biir géew bi, waaw, d'accord, waaw.
Ci biir géew.
Mais dama gis ne que da ngeen a jël yoon boo xamante ni jëlu leen ko woon ci seen combat bi. Peut-être comme li nga wax aussi tamit mun na ci nekk, parce que maanaam ñaari ginnaawu mbër yi ñoo bokkul, parce que kii di Balla Gaye di coowu làmb ci ñi ci ginnaawam ak xam nga ay Boucher Ketchup fii, ay Lirou Diane fii, ay xam nga rek wax ji bëri fii maanaam. Ba pare aussi tamit am revanche par procuration bu leen boole woon ngeen daan Sa Thiès ba pare. Xam nga loolu day gën a jaay combat. Mais seen combat ak Modou, bataille de communication bi gisuñ ko ci noonu trop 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 trop. Mais est-ce que loolu mënut a wàññi détermination ci Boy Niang bu nga xamante ni war na koo mën a am ci bis bi? Est-ce que ni mu fonkee woon bis bële dina ko ni fonkee ci bis bi? Parce que xam nga xas-xas loo bu xasee am parfois day yokk góor jom, mais bu fekkee xas-xas loo amul rek, parfois maanaam athlète bi mën na koo jël à la légère quoi.
Képp Bakary barke alxuraan day yàq suñu live.
Non, entre parenthèse, Entre parenthèse.
Waaw.
Pës Bakary day yàq live bi.
Voilà, pour ngeen wax ko quoi, parce que nit bu fekkente ne tooñu la, bu ko tooñ quoi, comprendre nga.
Mais temps nee na, mais Tapha Kandji nee na millions yi bëri na, yaa ngi noos, loolu la wax.
Waaw.
Mais Tapha Kandji wuyul naar làmb mu ne.
Macha Allah.
Boo paree nga tontu ko si question
Moo naar lamb du ma ko tontu sax.
Non.
Ah.
Non.
Tapha Kandji nag.
Gis naa question naar lamb.
Waaw.
Mais Souleymane.
Waaw.
Léegi ba pare Souleymane, gars yi il faut ñu bàyyi.
Souleymane, ñëwal, ñëwal, yeggalil.
Waaw. Non, man kay question Waaw.
Xam nga lan moo tax Boy Niang Modou Lo communiquer ak Modou Lo, xam nga lan moo tax yombul ci combat bi? Ci ñun suñu côté.
Waaw.
Li ñu dal dafa daloon Balla Gaye bi muy bëreeg Boy Niang. Tu sais pourquoi?
Waaw.
Balla saa bu waxoon benn ñaar rek, day dégg Boy Niang ne ko da ngaa indi sa rakk ma daan ko.
Waaw.
Léegi après dootul am issue quoi, xam nga li ma la wax.
Effectivement, waaw.
Léegi Modou Lo tey boo bëggee rivaliser ak exemple tey ñoom Papis, ay ñoom Serigne Ndiaye, ay Modou Lo ci wax. Mais Modou Lo lan nga soo ne Modou Lo mu ne la Pikine su ma leen daanee nekk xalifa bi, damaa daan kii, daan kii, daan kii, lan ngay wax?
Effectivement, waaw.
Donc c'est un combat boo xamante ni su lay wax ji jëf ji da koo war a ëpp.
Waaw, biir géew daal ngeen ko bëgg a fajee yéen.
Waaw, ma comprendre nga te man man boog wala gars yi bu ñu bëggee wax wax joo xamante ni day def bomb, kon nañ seeti Cheikh Niang parce que man waaw.
Ana maalaw, ana maalaw.
Maalaw sax léegi nante la gisoo ko, maalaw sax léegi day mesurer ay parolam.
Barki yàlla.
Mais man moom Souleymane man
Yéen comme ñii seen wax ji laa gëmoon, ñu ne daan Balla Gaye moo gën nekk roi des arènes, seen wax jooju laa jàpp quoi.
Non, combat Balla Gaye Modou Lo wala Balla Gaye ak Boy Niang, ba tey damaa gëm ne même lamb ji li muy nekk nekk titre roi des arènes, mais man lamb mënatuma toll foofu noonu man suñu combat ak Balla Gaye.
Moo tax nag ma jàpp ne yéen a ngi nelaw quoi vraiment.
Déedéet, dindiwul dara ci suñu détermination.
Ah.
Mais Souley.
Waaw.
Non, Souley, Souley, Souley.
Waaw.
Léeg-léegi maanaam su fekkente ne joueur nga, maanaam su fekkente ne joueur nga.
Waaw.
Dina am ci sa ay match yoo xamante ni genre exemple mën nga finalu Ligue des champions.
Waaw.
Mën nga finalu Coupe d'Afrique, mën nga finalu Coupe du monde, yooyu yëpp ay trophées yu mag la.
Mais ëppante na niveau bien sûr, mais dina ci am benn boo xamante ni su lay même bu fekkente ne da nga ko gagné, maanaam boo gagné yëpp am na ci boo xamante ni boobu moo lay maa, parce que lan moo tax combat Balla Gaye Boy Niang dañu demoon ba làmb ji après dafa nekkoon maanaam une question d'honneur. Xam nga li ma la voilà, làmb ji après li ci laxasu bari.
Waaw, moom laa lay wax parce que xar-xarloo bi moo tax.
Waaw.
Mais su lay man su ma leeroon ne maanaam dama suur ci bi Boy Niang daanee Balla Gaye, mais combat Modou Lo bii nii dafal ndànk de, mais du ngeen ma ci gis de. Damay déclarer forfait yàgg na toog jàpp sama njàmbur, mais dama ne
Waaw, mais nag naa la xamal leen de, gis nga nit lum calme calme calme, keroog maa ngi gis faram dugal, maa ngi gis faram dem mu dugal ci seen arrivée bi keroog ci face to face bi, mais da ngay gis benn Tapha Kandji bu mel ni ku nekk ci làmb, parce que instant boobu deret ji mi ngi yëngatu, parce que xam nga mooy li ma la wax rek, daje bu naree am bokkut ak toog nii à la légère nii di wax nii quoi. Dëgg la, moo tax làmb ji amaana peut-être la cay neex le premier lay doon, mais buñ duggee ci biir combat bi Tapha Kandji, parce que naar làmb foofu laa koy brosser ñëw dugg ci biir làmb ji. Est-ce que Modou Lo bu ngeen ko maanaam bu ngeen dirigé wul Modou Lo di ngeen mën ngeen koo yëngal? Parce que Modou Lo damaa gis ne mbër yi ko daan yëpp dañoo dox ci kawam, mais est-ce que Boy Niang lim tàmm di bëre tey ji bu ko bëreeg Modou Lo mën naa sonal Modou Lo? Boobu ba léegi nag nangoo dugg ci biir làmb ji, waxal ci làmb ji, analyste nga nag.
ah
Léegi xam nga kii, xam nga
Soo demul mu ñëw de. Soo demul
loolu su ma la ci
yow,
mu ñëw de.
waxee, loolu su ma la loolu su ma la ci waxee, loolu su ma la ci waxee mooy bëgg nga ma, mooy wax naa la combat bi.
xam nga yow li ngay bëgg Tapha Kandji di la ko wax ah. Non, dafa nang rek. Tafa dafa nang, Tafa dafa nang.
Souleymane, bu demul mu ñëw de. Souleymane, bu demul waa ji ñëw de. Bu demul waa ji day ñëw de.
Yéen Tafa, yéen Tapha Kandji xoola.
Bu demul waa ji ñëw.
Du loolu de, Tapha Kandji mënu fay nekk. Tafa lu ko neex rek la ñuy wax. Moom maanaam moom lu ko neex rek la ñuy wax.
Mais est-ce que xam ngeen benn affaire? Non, non, est-ce que xam ngeen ma defal leen benn révélation?
Yow Tapha Kandji. Waaw.
Est-ce que xam nga Boy Niang ngay àndal,
Waaw.
ñun ñu ko wër ñëpp ba ci papaam, ñuy dem di dem ba ci jouru làmb ji doo xam lan la nar a bëre.
Moom ci boppam.
Léegi lu waxuñu la nga wax ñu lu Boy Niang di bëri de, mais li fi nekk nañ ko waxtaane. C'est-à-dire yow nangu nañ Modou Lo daan na, daanu na, ça c'est vrai, mais ñu ko daan droit ci amu ci. Kii teg pied droit daanu Modou Lo, ñii teg pied droit ñi ci wex, maanaam ñi ciy jéem a wex sax am na ci koo xamante ne moom Modou ci biir aksam la toog muy dóor Modou di fente ba nu mu koy fàkkatee mu kaat appi. Ñii teg droite loolu dafa am, moo tax gars yi di wax droite beeg gauche bi. Ñii teg droite Modou Lo seen ay nooy nee xam lañ day wulli ba doyal, ñii ay 22 coups, ñii ay uppercut ñuy xëm, ñii mu leen di may ñuy jàpp tànkam di yéeg ak yooyu, mais loolu moo tax ñuy wax droite ak gauche nag. Dafa moo tax ñu wax ne ko
Borom xaftaan bi dafa posé benn question.
waaw.
Comme li ma wax ne Modou Lo boo dee rivaliser ak moom ci wax quoi, ay comme ni mu daan Pikine affaire yooyu. Loolu ça n'a rien à voir. Non, c'est que man ba tey sama bopp dama mënul jàpp nan la nit sax mën a imaginer que ne Boy Niang dafa ragal Modou Lo wala ñun ñi ànd ak Boy Niang wala comp non loolu laa ilaha illallah.
Non Tafa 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 seen combat ak
Non ragal, non ragal, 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 gars yi waruñu ko xalaat, non.
Wuu pop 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 pop.
Balla Gaye, seen combat ak Balla Gaye dafa nekkoon combat bu spécial. Ba pare Balla daf leen waxoon wax yoo xam maanaam Balla ci wàllu boppam dafa jël engagement am egg leen foo xamante ne góor bu fa nit egg, maanaam Balla su fa eggoon yaawu jaal bu bis baa mun na koo daan, mais da koy rey ba pare doog koo daan.
Mais combat bi am na enjeu de, combat bi am na enjeu de.
Non, bii enjeu sportif la am, mais enjeu wu honneur, non enjeu wu honneur boobu mënatoo leen ko am ah.
Non, am na beneen. Am na beneen enjeu. Combat bi am na beneen enjeu.
Parce que seen combat ak Balla Gaye man su ma fàttalikoo xam nga ay waxu CNG am na ci, ay photo CNG, xam nga lu ma lay wax, ay saagante am ci yooyu noonu yëpp, loolu moo taxoon combat
Waa Tapha Kandji daa tontu sama question ba pare.
Tontu la de, tontu la de.
bi ngeen waxee ci lu ngeen di waxee.
Ba Tapha Kandji daa tontu sama question ba pare wala dama koo déggul?
Mais lan?
Ndax Boy Niang jàpp nga ne maa Modou Lo bu ko Boy Niang dirigé wul ndax mën na koo yëngal ci bis boobu?
Tontu la de.
Ah, loolu daal sa waay. Làmb ji daal en tout cas Jules lu mu laaj rek booy bi dina ko def incha allah.
Contre Balla Gaye daal fi lañ toog naan bar bi sifflé ñu duma ko daan ko, ñoo ko mën, gaynde gu màgget la, gënal ko son lu nekk.
Léegi am naa beneen question. Dama gis ne que gis naa Boy Niang ñim bëreel ñëpp ci ñim gën a sonal daf leen a aspiré xëcc leen ci kawam, maanaam daf lay cokkaas. Maanaam nag gis naa mu am benn avantage ci kaw Modou Lo, mooy ñoom ñaar kenn ku ci nekk pied bi ngay jiital loxo boobu da nga ciy dóor muy def effet. Bu dee Boy Niang pied droite lay jiital, à chaque fois loxo droite am boobu noonu maanaam daf ciy touché ay mbër mu def effet, lu ci mel ne Sa Thiès jël na ko. Modou Lo aussi tamit pied gauche bi muy jiital loxo gauche am boobu daf ciy touché ay nit muy def effet, ku ci mel ne Bombardier kii ko Gris Bordeaux jël na ko, Bombardier jël na ko. Léegi ñoom ñaar ñooñu noonu kenn ku ci nekk da ngay touché sa adversaire pour aspirer ko moom tamit mu ñëw jébbalu ji sa kaw. Est-ce que Boy Niang tey jii nii bu indee stratégie boobu noonu ci kaw Modou Lo, est-ce que bu Modou Lo riposté ci kawam, ndax Boy Niang maanaam comme ni mu waxoon ci Balla Gaye damay taxaw jihaat ak yow du ma la arrièreal pas, ndax loolu dina ko indil Modou Lo wala déet?
Bu riposté ñu xeex xeex lu neex lu neex.
Maanaam su ma la déggee moo Boy Niang du arrièreal Modou Lo virgule.
Déet, non, waxuma loolu de. Waxuma loolu de. Dama ne Yow yaa wax ne xaw ma su Boy Niang harcelé bu riposté, ma ne la bu riposté ñu xeex xeex bu neex laa wax. Xeex bu neex.
Waaw, mais kuy xeex xeex bu neexee mooy doo arrière, parce que xam nga Boy Niang keroog dafa ñëw contre Balla Gaye samp jaaga taxaw. Ñëpp dañoo foogoon ne bu Balla Gaye mébee jëm ci kawam day arrière wala mu déplacé wala latéral, mais keroog Boy Niang dañoo gis Boy Niang bu décidé taxaw ne Balla Gaye mii damay jihaat ak moom jóge fi. Mais est-ce que tey jii nii
Fallou Galas Fallou Galas baal ma, Fallou Galas 55 bi nag mënoo xam sa gént bëgg a xam sa gént morom. Barke alxuraanu karim, sama xel xalaatul sax ci ay coow Pikine ak yooyu.
Lu wax?
Non, non, barke man du ma focus, xanaa xamoo ne man du ma focus ci ay détails yooyu. Xalaatuma sax ci loolu. Yow tamit Fallou, ma xalaat li may xalaat nga bëgg ma koo wax à ma place. Loolu mënul nekk.
Waa léegi
Alors moom da ngeen koy bàyyi rek mu waxal ko boppam.
Ah.
Mais kii Jules.
waaw.
Jules, xam nga Tapha tey dafa taxaw taxawaayu maanaam moom du wax. Lu ko neex moom, maanaam xam nga Tapha fi mu toll nii lan la fi nekkee, mel na ku yor capitaine bu yor bateau, comprendre nga?
Kese ba heure yi barke Yàlla dafa yebaate kii.
Yéen su ngeen waxee ba nar a wax fu foo xam ne arrangé wu ko mu jàdd loo leen ngeen dugg ba ni kii su ngeen waxee mu wax lëndëm.
Non, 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 problème bi mooy ñun ci làmb ji lañ ko mën a laaj. Maanaam tey jii nii Tapha Kandji ci dañ koy laaj ci làmb ji, te buñ koy laaj ci làmb ji li Boy Niang di bëre ak li Modou Lo di bëre, ñu gis leen ñoom ñaar ñu bëre ko lañ leen mën a laaj. Te kon liñ ko ciy laaj par exemple bu ci bëggee ak bu ci bëggul, maanaam par force mu wax ci, parce que aussi tamit li la gars yi di wax dëgg la. Tapha Kandji, xam nga li laay waxati, maanaam yow say mbër ay qualité am, ñun wax ñu say qualité mbër lan la. Bay Boy Niang yan qualité la am pour daan Modou Lo? Su ma taxawoon ne la Boy Niang amul benn qualité pour daan Modou Lo, loo may wax?
Waaw. Waaw, yow da nga maa déggul de, dama ne la.
Waaw.
Dama ne la sànq dama wax benn wax, c'est que yéen seen waxtaan.
Waaw.
Lan moo tax chaque jour man ak yéen lu tax suñu waxtaan du neex mooy da ngeen may jéem a nax.
Waaw. Waaw. Non, naxuñ la, dañoo bëgg nga wax ci làmb ji rek.
Yéen da ngeen may jéem a nax quoi.
Yow Tapha Kandji, yow Tapha Kandji contre Balla Gaye, yow fii nga nekk ci live ah ba fajar di aalu di woote naan am na jàpp nañ jën bu mag xaw ma fële Medina li xaw ma lu waaw.
Waa lamb ji. Non, loolu dama doon, non, non, yooyu c'était juste ay bataille psychologique, dama doon tooñ.
Non, non, Tapha, non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Suñu paa bi am na suñu benn paa boo récupéré, xam nga, mais yow la gën a am solo mooy combat boobu noonu ni ngeen doon génnee, ni ngeen doon àll bokkul ci combat bi, combat bi da ngeen noppi
Mais est-ce que tamit li ci
Serigne Diour,
waxoo
bataille
Serigne Diour,
leen.
mystique bi, bataille mystique bi li mu ci manqué tamit bokkul ci li
Serigne Diour,
Waaw, waxuñu ñoom combat bi waxuñu.
Serigne Diour, Serigne Diour, damaa bëgg nga bàyyi leen xel. Nañ ñëw maa waa Pikine, man nag faraluma waa Parcelles, faraluma waa Pikine. Tapha Kandji moo fi nekk, moo tax ñu arrangé ñee rek laay tudd pour moom bu amee lu koy défendre mu défendre ko, man du ma ko défendre na moom mu ngi fi mën a wax. Damaa bëgg nga fàttaliku ni Boy Niang ñi fi dóor ñëpp boo jugee dajek moo yow sa wet boobu lay yéeg, te wet boobu bi ko Eumeu Sène yéegee Père Birahim dafa ni daanu ko lii daanul Modou, bëtu Modou bi weex bi mu weex. Yow léegi yow man ñoom Tapha Kandji ñii nga xamante ne ñoom buñ tuusee Modou Lo yéeg ci wet bi sax daanuñu Modou Lo.
Waa Yàlla nañ egg, Yàlla nañ egg ci wetu Modou Lo bi, Yàlla nañ ci yegg.
Léegi nu ngeen koy daane? Ah ah, mu ngi bëgg a kontaan nag de, encore yéen ba ñoo leen wet bi.
Yàlla nañ egg ci wet gi.
léegi Tapha.
Waaye sur le plan boobu kuñ koy may nga koy bañ.
Ii, sur le plan la.
Ah, Yàlla nañu ko may, nañu may wet gi.
Tapha, yaakaar nga ne làmb ji li ci yenn amateurs yi di xalaat mën na cee nekk làmb ji match nul, xalaat nga ko?
Mais
Souleymane, dinaa la wax benn affaire nga déglu ma Souley.
Waaw. Waaw.
Wallahi lamb jooju Souley, ku la wax ne lamb ji du am bëre du am xeex daf lay nax. Souley, non, lamb ji lamb tàkk ta yow tamit lamb ji saay lamb ji bu arbitre sifflé dañuy bëri jug fa ñaari mbër yi.
Non, dina am xeex moom, dina am bëre quoi, mais
Kan?
Souleymane, dina am xeex dina am bëre, te man damaa gëm ne Serigne Ndiour saa bu seen ñaari yaram yi laalantee bu ñu wëree ci bëre bala ñoo tàqalikoo, incha allahu rabbi Modou Lo dégg muñal.
Ah,
Tapha, Boy Niang ak Modou Lo ku dàq bëre?
Ku dàq?
Ku dàq bëre?
Ci man Boy Niang dàq bëre.
Ku dàq xeex ñoom ñaar?
Ku dàq?
Ku dàq xeex ñoom ñaar?
Non, xeex Boy Niang dàq xeex Modou Lo. Moo dàq moo dàq xeex, moo dàq bëre waay.
Mooy Boy Niang moo dàq, Boy Niang moo dàq xeex, moo dàq bëre.
Ku muy kontakal?
Mais Boy Niang dafa bëgg a Boy ah
Ku muy kontakal?
xaw ma ku muy contactal de, mais en tout cas dégg naa commencé na contact bu yàgg. Boy Niang dafa mbapat si wala Tapha dafa bëgg a ñëw xeex si, nu mu demee noonu?
Papa ak Modou Lo moom mënta ne kii day bëri di dóor.
Waa ji nee na Tapha ban combat moo pression ci yow, Balla ou Modou Lo?
Wala naan day dóor di bëri.
Non, loolu moom jarul laaj ñi moom ku xool xam ne Balla bi
Non, su fekkente ne moom su fekkente ne moom dund naa pression moom contre Balla Gaye moom laa ko dund honnêtement.
Non, mooy ëpp sax, mooy ëpp, parce que xam nga problème bi tamit mooy lamb bu xasee am xas-xas loo rek.
Ah, borom xam-xam bi Boy Niang yàgg naa koo xam de Boy Niang moom Balla Gaye musuma bëgg combat bi dama wax la ko, musuma kaa bëgg, dama see mënul dara rek, musuma kaa bëgg.
Non, non, c'est que lamb boobu lamb.
Mais Souleymane,
Yàq naa ko ba sonn.
Waaw.
Souleymane, ñaar yooyu làmb moom boo fay ñëw bëre dóor da ngay indi bëre indi xeex.
Lamb léeg-léeg nga ñëw yaakaar ne day yomb, lamb ji nooy. Léeg-léeg nga yaakaar ne lamb ji du nooy.
Mais Tafa, yow combat boobu Combat boobu yaakaaroo ne kaaw mën na si am?
Combat Modou Lo ak Boy Niang. Waaw, daa xuma ko de.
Door mu daanu.
C'est que xam nga kaaw moom des fois par
Non, mën nga kaawoo dëggu ñu yeggali la, mën la dóor tamit nga rëpp.
Kan ci?
Waaw, man ngaa jël man ngaa jël arrêt droite bu dal de.
Combat bi mën na am kaaw de. Si.
Man Ardo laa ci gën a séntu ko.
Daal Boy Niang ku muy bëreel ñu jiiñ ko ne dafa mën a bëre lool ba àgg ca lool. Da nga nekk mbër moo xamante ni nayoo ci sa yaram. Man combat boobu man daf may neex man personnellement, parce que damay xam ne bëre dina am. Xaw ma dégg ngeen ma, xaw ma déggu leen ma, dama ne Boy Niang mbër mu muy
Yow maanaam yow da nga jàpp ne Modou Lo nayul si yaramam bi.
Modou Lo gisoo ko yi muy may ay Lac de Guiers 2 ay yooyu.
Waaye balaa nga cay jot mën na laa rey de.
Waaw d'accord, ah mais lamb moom boom góor la rek, dëkkab dóore boo gis payoo ko tas.
Waaw.